Jërëjëf mbokk yi internet yéen ñi ñuy bàyyi xel saa su nekk, tey nag mbégteeg bànneex lañ leen indal. Ñu fas yéene wàcc ba fi nga xamante moo di ci dëkk bi, kenn ku ne wax sa xalaat lañ ko tuddee. Wax sa xalaat nag, kenn ku ne lu la neex ak lu la metti ak jafe-jafe réew mi, ci loolu lañ fas yéene waxtaanee ak mbokk internet yi incha allah. Comme boo ko sama cameraman damay topp ñu wàcc ci biir terrain bi waxtaan ak waa askan wi. Jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi ziar.
Tur beeg sant bi.
Ousmane Sarr lañ koy wuyoo.
Ousmane Sarr, ñu bëggoon a xam tey jii nga xamante ne moo di jafe-jafe réew mi ak yéen nga xamante ne moo di jafe-jafe réew mi daal, ban kàddu nga ciy sànni?
Ah, di jafe-jafe réew mi de, liñ ci sànni si kàddu mooy maanaam bëgg nañ jàmm daal. Jàmm daal soxla nañ ko suñ réew mi, surtout Touba gii ñu nekk. Xamuñu ay, xamuñu fitna. Te dañuy ñaan nag bu ñu kenn yóbbee fitna. Fitna ji daal na yem fa mu war a yem, maanaam bu jaree sax maanaam mu dakk. Maanaam loolu ñun loolu lañ soxla ñun jeunes yi, ndax soxla nañ suñu avenir ëllëg, liggéey yor suñuy waajur ak suñuy doom.
Yow lan ngay liggéey?
Man taxi laay def, waaw.
Est-ce que tamit taxi yi yaa ngi ci gis sa bopp à 100% fi nga xam ne dëkk sell bi Touba?
Waa, ñu ngi ciy sant nag, ñu ngi sant bu baax, ndax nit ki moom lépp loolu lépp li nga nekk moom yaakaar naa ne am nga si yaakaar daal. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Nee na ñu gis fan yi ci ginnaaw Serigne Mountakha xalifa général mu yëkkati ay kàddu daa koy jox ñenn ñi xam moo di Baye Fall, ñenn ñi daa koy jot a rafet la gis naan ne comme ñoom day rafetlu wuñ ko.
Ah, képp ku naan rafetlu woon ndigalu sëñ bi moom, xanaa kooku moom lu muy noro kooku de xanaa du murit.
Non, comme Baye Fall yi nga ko jox nee na ñoom dañ koo rafetlu wul.
Baay Faal de ndigalu Seera Faal la leen jox, te Seera Faal moo yoroon dëkk bi, doon doxee ndigal ci Serigne Touba, sëtub Serigne Touba nekk fi joxewaat ndigal Seera Faal. Kon yaakaar naa képp kuy Baay Faal moom buñ la joxee ndigal da nga naan maanaam da nga ko war rafetlu, ndax bu ndigal jógee moom Baay Faal rek moo ko war a jëfe, waaw.
Sa kàddu yi.
Sama kàddu yi mujj mooy di ñaan réew mi am jàmm, ngeen ñaanal ñu liggéey. Waaw, jeunes yëpp am liggéey. Xam nga ne boo xoolee fii ñi fi taxaw sa ñi fi taxaw ñu bari.
Waaw, sànq dañoo gis ne après da ngeen di laaj yenn social yoo xamante ne comme di ko jàppale seen mbokki chauffeur yi, loolu nan la demee exactement?
Maanaam safoor moo yaatu, safoor moo yaatu, maanaam safoor maanaam dañ ko war a jox gëddaam, parce que safoor maanaam tey jii ku jug tey jii safoor moo nga soxla mu yóbbu la. Tey jii boo tëddoon ba guddi sa soxna nekk ci benn état, safoor rek ngay xalaat pour mu yóbbu la. Kon nag safoor dañ ko war a jox gëddaam. Boo gisee ñii toog fii dawalul, ñu si bëri dañoo amul embauchement, maanaam dañ leen a joxul ñu liggéey. Te ñi la war a jàppale jox la nga liggéey, buñ la joxut ki nekk sa ginnaaw bu la joxul, yaakaar naa jàmbur moom du la ko jox. Ki nga bokkal ndey baay bu la tane dimbaliwu la, ki nga bokkal sa nijaay wala mu tane la dimbaliwu la, nga jóge foofu sa kër amul si loo yaakaar. Ñun ñooy dimbali suñ biir fii nii, ñi fi nekk nii, ñi fi romb nii di ñuy jox nii xaalis chauffeur dong la ñuy lekk, lekkuñu xaalis jàmbur. Du ma fekk jàmbur bee muy dox soxla mën naa ko jox ma. Voilà, ñun xaalis chauffeur lañ yaakaar, moom si la ñuy dox. Ñun noonu li ñuy jox nii chauffeur see ñu koy jox.
Tey saa soo amoon looy la ak nguur gi wala boog ñenn ñu xamante ñoo nekk si biir Touba ci lii nga xamante ne moom ngeen nekk, lan ban message nga leen lancé?
Waaw, loolu de yaakaar naa ki ñu ko war a jox mooy maire Touba lañ ko war a wax. Parce que bu xoolee situation bi, Abdou Lahad Ka mooy maire Touba, man mosuma ko gis, dama koy dégg rek, waaye moom mooy maire Touba. Kon yaakaar naa ñun ñi nga xam ne dawaluñu wala ñi fi nekk te bëgg liggéey amuñu luñ jàpp, mu xool leneen loo xamante ni war na leen koo dimbalee, jàppale ko jeunes yi ñuy liggéey. Waaw, parce que am na yeneen yu fi ñëw sax, vert blanc yeeg tata yeeg yeneen ak yeneen, waaye bu gënoon a yaatu daal dana baax su ñun. Waaw, mais nag ñun moom xam taxi lañ xam, taxi mii ni si lañ bëgg, bu ñu utaloon ay oto jox ñu ko ñuy liggéey di weer si tamit dañ koy def.
Jërëjëf Cheikh.
En tant que ndaw nga xam ne ni daanaka ñi nekk seen ginnaaw dafa bëri lool, te ngeen nekk ay chauffeur, fi mu toll nii daanaka Tabaski dafa jege lool, maanaam ñu leen dundee affaire yi.
Waaw, métti na de moom, tar na de, ndax parce que man mii moom boo ma sama ba ma takkee soxna léegi matee weer wala ca la yem. Waaw, matee weer ca la yem, te maa ngi nii wax dëgg Yàlla mu ngi may xaar, te li ma yaakaar mooy yóbbul ko, maanaam yor ko si tabaski gi, ay nawle mun ko gisee yaa ma gën a xam.
Jënd xar bu baax.
Waaw, jënd xar bu baax, te maa ngi nii wax dëgg Yàlla. Waaw daal, en tout cas daal moom métti na, waaye nag dañuy ñaan Yàlla ñu koy yaa ma gën a xam daal.
Waaw, en tout cas daal métti na trop moom ak Sëñ Tuubaa.
Ñoo lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur beeg sant bi.
Man Dame laa tudd, sëñ Dame Abdourahmane Lo.
Serigne Dame.
Abdourahmane Lo.
Abdourahmane Lo.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam jafe-jafe réew mi, lan nga ci xalaat?
Jafe-jafe réew mi de moom, li ëpp ci askan wi di xalaat rek lañ ciy xalaat.
Moo di lan?
Moo di réew mi moment yi ñu toll na ci situation yoo xamante si nii métti na ci góor, métti na ci jigéen, métti na ci mag, métti na ci ndaw. Population bi moment yi ñuy toll nii, li ñuy dund doy na waa trop, loo xamante si nii à travers le monde, adduna bi yëpp a ngi koy waxtaane. Mu nekk loo xamante si nii am nañ ci déception trop, parce que Sénégal ku ne xam na ko ci démocratie fi mu ci tolloon. Ba réew yu bëree baree bëri naw ñu ci, mais instant yi dañu reculer bu baax ci démocratie. Parce que Sénégal bu ñu demee ba toll ci nit ki kenn mënatut a wax sa soxla, kenn mënut a wax loola naqari, kenn mënatut a kaas say droit, nekk na kon moment yu difficile. Ndax gis nañ li fi xew lépp, gis nañ li fi xew lépp. Li fi xew lépp nag duñ ci joxoñ kenn baaraam ku dul njiitu réew mi. Am na ci part de responsabilité bu mag a mag a mag, muy président Macky Sall. Ñun nag ay ndaw lañ yoo xamante ni bokk nañ ci ñi ko faloon, te bañ koy fal tamit amoon ci moom yaakaar moo taxoon ñu fal ko. Waaye yaakaar joojee tey yaakaar naa ne lu ci baree baree bari yàkkiku na, te dara warulu ko lu dul topp pouvoir ba mu ëpp de trop, te xam ne àdduna.
Kon su ma déggee bu baax a baax, li nga jublu moo di comme président Macky Sall dafa war askan.
Waaw, mais loolu la rek, loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg cause bi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg cause bi, ndax sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax ma da daan wax ne nit ku ne loxo yi suñ àndee di la tàcc, waxtu wuñ jekkee ba nga balay xeer war ngaa xoolaat sa bopp. Te foofu lañ toll pour le moment. Saa ñu toll nii jamono ji réew mi metti na, li fi xew lépp ñëpp gis nañ ko. Ay doomi Sénégal ñàkk ci seen alal, ay doomi Sénégal ñàkk ci seen bakkan. Dégg nga, mu nekk lu méttee méttee métti loo xamante si nii képp ku mu méttiwul ku nekk rek, xañ na peut-être da nga nekkul responsable wala nekkoo père de famille wala amoo njaboot. Mais ku am njaboot ku nekk, boo gisee xale bu ndaw ñu bu daanu dee, ñu ne dañ ko dóor bal wala dara, loolu da lay metti ci sa xol.
Léegi tam ñu gis ne jafe-jafe yooyu noonu depuis ba mu xew ba tey, événement bi ñu xam dañ ko jot a jub si, mu xaw a metti ci ñenn ñu xam ne ay père de famille la.
Waaw, à commencer par man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, pour le moment fi may wax ak yow nii amaguma xar, amaguma xar. Comprendre nga, maa ngi yor soxna, yor njaboot, nekk père de famille. Li nga xamante si ni instant yi mooy li nga xam si mooy li teew, mooy affaire xotti xale yeeg soxna seeg yooyu. Yooyu moom da nga koy lijjanti d'abord, parce que nekkul lu mën a xaar. Mais bu dee xar mi nag moom mën nga ko meñcee, xam nga, di taqale di taqale di taqale bañ ne suba la tabaski, nga xool noo ko régler situation yi. Mais metti na ba fa metti waayam. Gis nga am réew suñ xamoon li si jàmm duñ ko jëndee ak dara. Jàmm kenn du ko jëndee ak dara. Soo weddee li ma lay wax, da ngay dem dëkk bu mel ne Côte d'Ivoire ak faneen ak faneen. Côte d'Ivoire bi mu jugee ci seen guerre bi 2011 ak léegi dañu nekk ci ay situation yu difficile. Man mii di wax ak yow dem naa fa, jaar naa fa, xam naa li fa nekk. Kon jàmm waruñ ko jëndee ak dara, waruñ ko jëndee ak dara, ak lu mën a xew, quel que soit alpha, ak lu mën a xew. Parce que tamit gis nga àdduna bi, nit ñi duñu dof ay dof léegi. Xale bu gën a ndaw léegi, li xew si àdduna bi léegi mën na toog wax la lépp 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 lépp. Comprendre nga, lii fi jaar lépp, lii fi jaar lépp, lu ci ëpp politique la rek, lu ci ëpp politique la. Kon politique waruñu ko jëndee ak suñu askan, ak lu mën a xew waruñu ko jëndee ak suñu askan. Te gis nañ li fi jaar Macky Sall fii, li fi jaar lépp gis nañ ko. Tey fii la taxawoon di xeex, di xeex démocratie, ne day xeex démocratie, ne day xeex dictature. Te tey li mu doon jéem a xeex lépp tey moom la ñu tegal. Ak troisième mandat fii la taxaw di ko xeex. Te tey loolu lépp tey loolu la ñuy forcer, bëgguñu ko forcer, bëgguñu ko forcer. Barki démb gis nañ mu dem fële nu mu tuddati riisi xaw ma ne day naqarlu. Waaw, day woote jàmm, naqarlu bakkan yi fa affaire. Yow sam réew nit ñaa ngi dee, lu mat plus de 30 nangam personnes dee. Ba léegi man li ma gën a metti, li ma gën a metti man mooy en tant que njiitu réew, en tant que njiitu réew, président de la république, sa dëkk man événement am fa lu war a mat ay trentaine de personnes dee ci, te kenn gisul la nga def benn message, nga lancé benn message wala nga wax. Man loolu moo ma gën a metti, parce que sa kër gi nga yilif sax soo fa gisee loola naqari, ay nit di réeroo, war nga taxaw artu. Xam nga artu nit ñi xam ne yow mi artu nga, mais en tant que président sa dëkk ay trentaine de personnes dee fa tey, kenn gisul la nga lancé benn message wala nga wax dara lu ci jëm. Loolu c'est inadmissible, loolu xel sax nanguwul loolu. Te loolu lu ñu metti lu la, lu ñu ñaawlu la. Mais nag ñi ngi wax ne encore une fois, gis nga àdduna, àdduna dara saxu fi. Nañu xam loolu bu baax a baax a baax, nañu xam ne àdduna dara saxu fi, loo gis day jeex.
Te quel que soit alpha ki Yàlla suñu borom tudd ne moom moo koy wutu, mënu ci dara, Yàlla noppi na. Suñu borom moo ne fa li ma yuridu, lu ma sob lay def. Kon nañu gëm loolu, bu fekkee gëm nañ Alxuraan, nañu gëm ne Yàlla lu mu dogal jaam bi mënu ci dara. Nañ gëm ne jaam bi mënu ci dara.
Si dëkk bu sell bi di Touba.
Waaw.
Léegi ñu gis fi ay yenn coow yoo xamante ni jot naa am depuis démb.
Waaw.
Moo di ay Baye Fall yoo xamante ni dañoo jot ndigal te ndigal jugagut yoo xamante moo di xalifa Baye Fall yi.
Waaw.
Ndax ñoom nee nañ après Tabaski lañuy doog a jóg def rassemblement bépp kilifa diina, bépp kër ñu mën faa jaar, daay sensibiliser ba pare. Am ñenn ñoo xam ne dañoo rocci ci suuf dem di jàpp yu ci mel ni ay soxna di wax naan ñu muri seen bopp, ñuy dagg seen karaw. Am ñenn ñoo xamante ni comme dañuy def ay wateef, ñoom dañu ñëw wat leen. Yow loolu la moo ci gis-gis ak xalaat?
Loolu moom sama gis-gis ak sama xalaat man du sori. Li tax du sori mooy man taalibe Serigne Touba la, man Serigne Touba rek laa gëm. Ku dul Serigne Touba gëwma la. Dëkk bii suñ fi nekkee ne ñun Serigne Touba lañ gëm, yaakaar ko, nañu fexe ba waruñu sax xaar xalifa bi di joxe ay ordre pour ñuy kar nit ñi di leen interdit li ñuy tere ci dëkk bi. Parce que dëkk bi, borom dëkk bi ba mu koy sanc, sanc ko pour ay caaxaan, sanc ko pour ay fo, da koo sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéey. Kon ñun ñi fi dëkkee nañ sàmmonteeg ak yelleef fi dëkk bi, waruñu xaar kenn di ñu intercepté di ñu wax naan ñu nii ngeen war a doxe wala naa ngeen war a doxe. Loolu moom képp koo xamante si ni jàpp nañ la ci, xamal ne yaa jalgati loo. Bu dee nag ci côté boobu ngay waxee, li sëñ Cheikh Mbawar doon wax rek, pañeb guro boo gis bu ne am na sànkar. Xañ na peut-être ñiy roncee ko di dem di def loolu, xañ na peut-être digalu leen ko, mais loolu mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk, loolu nañ ko xam.
Loolu noonu comme ni nga wax sànq, comme ñenn ñoo xam ne dañ ciy rax, yow ban situation nga mën a xool ba xam ne comme moo posé problème ba xam moo koy mën a aggravé ba yooyu yëpp ci mel ne nan lañ leen mën a xàmmee ba ku leen gis xam ne ñii ci lañ bokk?
Bi am jàmm. Matar waaw bëy rek bu ko amee
Loolu niñ leen mën a xàmmee mooy wutal leen ay carte membre. Parce que man mii di wax yow nii bokkoon naa ci kuréel gi ñuy wax Safinatul Amaan, amoon naa sama carte ba léegi mi ngi ak man sama sac de pièces. Comprendre nga? Liñ leen mën a ràññee mooy wutal leen ay carte membre nga xamante si nii képp kun jàpp rek dañ lay jàpp ci condition yu leer naññi. Su fekkee da ngaa insister, ñoom dañoo war am ay numéro yoo xamante si nii ci la ñuy woote, que ça soit police wala gendarmerie wala faneen, ñu woote fa, bu ko defee ñu mën a ñëw intervenir. Loolu moom mooy li nga xam si mooy jaadu. Nit citoyen, maanaam civil, kenn du ko doxloo dara te joxoo ko benn carte buy signifier ne moom lii kat ci la bokk. Loolu moom mooy li nga xam ne si mooy obligation. Te man personnellement rafet naa njort ne ñu ngi ci liggéey boobu. Xañ na peut-être nag dafa sotteegul, te ndigal moom su jubee murid yi moom am na ci ñoo xamante si ñoo mën a yam seen xel eggul fenn fii, dañuy jóg rek daal di bëgg a réagir. Mais loolu nekkul li gën. Comprendre nga? Nit ki boo koy jàpp da nga koy jàpp ci lu leer, wan ko carte membre mu xam ne yow mii ci nga bokk. Su ko defee su boobaa su fekkee daa dëgër bopp ba dëgër bopp, mën ngaa woote police wala nga woo gendarmerie ñu ñëw jël si ko. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni mooy li nekk. Mais daal nañu fexe ba sàmmante ak àq ak yelleef fi dëkk bii, ndax Touba gi képp ku fi nekk, gis nga nit ki soo bàyyee sa cosaan, bàyyi sa lépp, ñëw ci dëkkub jàmbur, parce que Touba titre foncier la. Titre foncier la. Sénégal Macky Sall mooy président, mais Touba moom sëñ Mountakha Mbacké moo ko yilif. Lépp lu mu fi bëgg moo fi am, lu mu fi bañ moo fi du fi am. Ku fi nekk ku nekk na nga sàmmante ak àq ak yelleef fi dëkk bi.
Lan ngay tëjee sa kàddu?
Sama kàddu gu mujj maa ngi koy lancer jeunesse, toute la jeunesse de Sénégal, di leen wax encore une fois, encore une fois, nañu gën a nekk ay patriotes. Nañu gën a nekk ay patriotes, bëgg seen réew, parce que patriote mooy bëgg sa réew. Nañu nekk ay patriotes, bëgg seen réew, taxaw taxawaay bu ñu war a taxaw bu mat sëkk, xam ki ñuy fal ak ki ñuy folli, xam seen ëllëgu réew, fi ñu war a yóbbu seen réew ëllëg, ñu taxaw taxawaay boobu. Loolu laay la message boobu laay lancé encore une fois, di leen ko wax. Nañ defaraat seen taxawaay bu baax, xam fi ñu jëmee seen réew ëllëg, xam ki ñuy fal ak ki ñuy folli, te bañ a nelaw. Xipp seen i bët bu baax te xool, te xam ne adduna bi dépassé nañ fu ñuy nelawee. Comprendre nga? Loolu mooy sama kàddu gu mujj.
Jërëjëf mbokk internet yi, jaa ngeen jëf. Kon boog noonu lañ leen ko waxoon, wax sa xalaat lañ indiwoon bis ni ki tey. Tey nag wàccoon nañ ci terrain bi waxtaan ak mbokk yi, kenn ku ne wax na la xamante ne mooy sa jafe-jafe ci biir réew mi ak dëkk bu sell bii, kenn ku ne wax na tamit sa bànneex. Kon boog loolu boog lañ leen indiloon, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Jërë ngeen jëf.